Kon baalati nañ leen àq, di leen baalu àq. Ñu bëgg tàmbale rek, Arona. Su fekkee dañoo jël jour pour jour, le 2 avril gii la Diomaye war a matal 2 at. Maanaam buñ ko jëlee ci datu serment bi.
Si.
Mais buñ ko jëlee ci datu vote bi.
Vote bi.
Defe naa ni tey le 24.
Tey le 24.
Waaye daal 2 at yi daal dugg nañ ci.
Mat na.
Léegi biñ ci duggee ba noppi nag, askan wi nag ku ci nekk di amal sa bilan à mi parcours. Bilan à mi parcours, mandat bi jeexagul, waaye 2 at yi ñu jot a am, ku ci nekk am nga sa appréciation, sa perception. Ne 2 at yi lii de laa noteel Diomaye. Maa ngi nuyu community manager yi nekk ci Sénégal 7, ñu ngi toj page ba. Nee nañ fi mu ne nii gars yi sox joxe seen note. Am na ñu joxe 10 sur 10. Am na ñu joxe 9, am na ñu joxe 8, am na ñu joxe 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gis naa sax ku joxe 0 0 0 0 0 0 0 0 0 virgule.
Non, 0 0 moom amul.
Xam naa kooku.
Waaw, daa yéewoon rek.
Mer gi daa am fu
Daa mer bi daa am fu mu yem rek, mais 0 0 amul.
Waaye ku mer ak ku kontaan it, Arona, yow. Boo doon noté 2 ans yi, bilan à mi parcours.
5 sur 10.
Passable.
Passable, waaw.
Pourquoi?
Parce que jeexalagul. Jeexalagul pour nga joxe lépp. Parce que ci biir li muy réaliser, am na lu nga xamante ni il faut mu dem ba 5 ans yi mat pour mu yeggal war mu bañ a yeggal. Donc lu tax 5 mooy lu baree bare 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 des na ci li ñu doon xaar, lu nga xamante ni matul. Lu bari sax. Surtout bu ñu jëlee côté justice bi. Bu ñu jëlee côté justice bi, lu bari des na. Bu ñu jëlee côté média aussi, des na. Bu ñu jëlee côté presse, mooy presse beeg média bi, gis nañ ni traitement bi des na. Mais bu ñu jëlee côté CNRA, liggéeyu CNRA, contenu yi des na. Mais aussi médecins yi, waa ànd gësëm, enseignants yi, étudiants dee na. Yooyu noonu yëpp ci lu nu jàppoon ni lu war a passé la, waruñu woon jàpp ni luy ñëwaat la. Malheureusement ñëwaat na. Donc mënu moo ko jox bilan bu satisfait, wala ma jox ko lu à bien, lu mitigé.
Am na lu des.
Waaw, am na lu des.
Mais am na lu ñu tàmbali moom ci ay jéego.
Te am na lu ñu tàmbali aussi. Mais nag daa mel ni li des a ëpp de, yaa Moussa, parce que je suis pas là pour tagg ay Macky Sall wala ay Diomaye yooyu, je suis là pour le Sénégal. Te on est là aussi, on est là pour faire des constats aussi.
Ci li xew, lu factuel.
Ci le factuel. Mooy certes gouvernement sortant lépp nañ xaalis bu bari aussi, nee nañ dóor nañ aussi xaalis bu bari, te boo xoolee ñu bari aussi jiñ nañ leen lool. Mais amoon na ay travaux yu ñu commencé woon. Su mu juumul, Matam amoon na ay université, ay aéroport. Aéroport Saint-Louis. Heure bi dañoo waroon wax waxu Dakar Thiès, mooy kii bi, TER bi. Dakar Tivaouane, Dakar Touba, Dakar Kaolack. Wala ñuy wax aéroport de Tambacounda wala aéroport de Kédougou. Wala de Ourossogui Kanel. Ci yooyu loonu waroon gën a mën a miser wu, wala fexe ba rocc ci Médina Yoro Foulah mi nga xamante ni ci Gambie lay dépendre, ñu fexe ba génnee ñoom dëkk boo nekk biir Sénégal di dundee Gambie, di demee Gambie marché, seen doom yi di jàngee école gambienne, ñuy demee marché, di julli ji sax juma Gambie, di jël sax dalasi di ko utiliser, te ñu nekk biir Sénégal. Donc yaakaar naa ni social bi wala socio économique bi ak rêve bi ñu jaayoon ak li ñu campagne, ñun jàppoon na ni bu 2 ans yi dawee, di leen gis Sénégal bu siggi, pas bu daw wala bu dox, mais Sénégal bu jugee ci quatrième sous-sol comme ni nga waxee, Sénégal bu siggi, ñu ne ah, Sénégal de jël na élan pour daw. Mais nii bu ñuy joxe bilan, non seulement mitigé la, mais mi ngi ci ay signaux yu rouge aussi yu nga xamante ne c'est inquiétant que fii ak 6 mois bu ñu jeexelee atum 2026 bii nii, amuñu dara lu dëgër lu nu taxaw. Yaa Moussa, dañuy dem 2027, dañuy nërmeelu ci crise leen jëm.
Ah, c'est gisoo ni gouvernement baa ngi ci wut pexe. Su ma ko commencé léegi ñu def point par point, ma tàmbali économie bi. Def naa ni déggaat nga démb xibaar wala coow. Ñu naan nouvelle dette cachée la, donte gouvernement bi indi na ci ay précisions. Waaye xibaar gi mi ngi tukkee woon, mi ngi fësee ci Thierno Alassane Sall mi jiite République des valeurs. Donte Financial Times ñoom ñoo def article bi. Ne njortu nañ ne vraiment nguurug Sénégal li mu leb ci xaalis toll ci plus de 600 millions de dollars, daanaka plus de 300 milliards francs CFA.
Ci circuit yoo xamante ni fësaluñu ko wala divulgué wuñu ko, xamaluñu ko askan wi. Foofu laa bëgg tàmbale ak yow sur le plan économique. Yow, loo ci xalaat? Ban décryptage nga ci am?
Bon, ñoom démenti bi lan apporté que du dette.
Dette la, mais circuit bi ñu leen bëgg a jiiñ.
Ni circuit wu nëbbatu la.
Yi D'accord na ko, ndax il am nañ ci pleine conscience ci liñ leen sañal ak liñ leen sañalu.
comme yi xewoon.
Mais xam nga, sur le plan économique, fi mu ne ni débat bi, voilà, ku ci nekk ak appréciation ak gis-gis.
Gis-gisam ak appréciation. Man tam ci gis-gis ak appréciation. Yaa Moussa, au fait, institution financière yii nii. Au fait, dañuy dóor. Léegi yow da nga leen di mën a dóor ñoom pour exister. Du benn norme wala nomenclature wala benn texte wala canevas bu ñu teg ni par force fii ngay jaar pour génn. Xam nga lan moo gën a horrible? Mooy les 11 accords secrets du franc CFA. Dara gënu ko nekk attaque, dara gënu ko nekk lu mesquin, dara gënu ko nekk lu extraordinaire.
Mbuumu jaam la.
Mbuumu jaam gënul rëy, gënul rëy les 11 accords secrets. Defoon naa ci émission en 2021 sur Sen TV, defaat naa ci émission en 2023. Je reprends encore la parole pour parler sur les 11 accords secrets du franc CFA qui datent de 48 45 à aujourd'hui. Accords yi, li ci gën a pire, dañ ni la yow Sénégal, tu as le droit de nous faire une copie de ton bilan annuel et à déposer sur la table de la France. Bilan boobu noonu, ci lépp loo dépensé ak lépp loo def ak bépp ressource, pépp gramme ressource bu feeñ sa sous-sol, dañ ko war a xam. Ba pare, même instance internationale yooyu noonu ak organisme internationaux yi ñoo naan la yow noo boo bëggee sa leb bor jub, da ngay jaar ci man. Boo jaarul ci man, feneen foo ko lebe nekkul leb bu jub. Te yow ngay jël sa ooru Sabodala di leen ko jox pour ñu defaral la imprimerie. Imprimerie lii, imprimerie photocopie la.
Xaalis
Tiire ko, yàpp ci ay carton, def ci bateau yeeg avion yi, indil la BCEAO, dencal la li des. Te boo ñëwee di leb li des, ñu fayee ko la ci taux. Soo jeexalee, boo ñëwee di leen leb, te yaa leen jox or, uranium, zircon, télénium ak pétrole bi ñu la defaree xaalis. Te boo ñëwee di jëlaat li des ci sa xaalis, ñu lebal la ko. Boo lebee ba jeexal, boo ñëwee ñun la jeexal nga, pour nga leb léegi dafa am yoon booy jël. Ñun mënunoo am banque centrale, ñun mënunoo am banque centrale jël suñu ooru Sabodala bii nii. Yaa Moussa, am franc CFA, am génn franc CFA, créer monnaie bu bees bu bees, jouer match 90 minutes moo ko gën a metti.
Mbaadu.
Génn franc CFA 8 heures, midi nga am xaalis bu bees. Képp ku la gëmloo ni mënul nekk, doomu France la. Ce sont ces économistes qui vont venir nous dire arrimé, aligné, soutenu.
Mais nouveau régime gi, fan la ci toll? Parce que bokkoon na ci seen projet souveraineté monétaire.
Fit la. Fit. Fit la.
Waaw, bokkoon na ci projet bi.
Fit la.
Waaw, mais ba tey gis nañ ni xaw na tàggatee.
Mais fit la, fit moo koy def, fit moo koy def. Nga ramasser or ak ressource. Sénégal, on en a plus de 35 lu Yàlla wàccee ci réew mi.
Exactement.
Tu mets la pression, tu crées une banque. Nga jël lépp luy tëgg. Tëgg yi mooy tëgg taabal yeeg yooyu. Nga créer leen banque ñoom tamit, banque bu nga xamante ni moyen d'échange bi or bi la. Dootoo demati Dubaï di jënd bague industrielle, mais bu ñu defar ñoom plus machines yi nga leen di indil, ñu raffiner ñoom li ñuy def, parce que ñoo gën a ay naar yi ñu am lu ñuy defee cens. Nga woo leen, ñoom yor nañ xaalis. Sénégal, tëgg yi am nañ xaalis ak ñeeño yi. Nga woo leen ni leen avoir pour am action, kenn ku ne na déposer 10 millions. Léegi balaa ngoon nga gis tëgg yi nekk Sénégal génne la ay milliards, dizaine de milliards, teg ci taabal bi. Nga am loo leen garanti le. Nga jëlaat or bi ci boppam, def ko mu garanti, parce que or, xaalis, or moo koy garanti, or mooy garanti xaalis. Li nga yor ci poids, li nga yor ci tonne d'or, lu toll noonu ngay photocopier ci ay billets. Dañ niy nax, dañ niy nax, gëmloo ni am xaalis dafa jafe. Am xaalis a gën a yomb. Dañ niy nax, billaahi dañ niy nax.
Aaroona yombee na noonu.
Yaa Moussa, or mooy garanti xaalis. Boo yoroon tey léegi, boo yoroon léegi tey 100 wala 200 wala 300 tonnes d'or brut, nga évaluer ko lu toll noonu ci xaalis, nga photocopier lu toll noonu ci xaalis, def ci hologramme, certifié ko, def ci tampon bu nga xamante ni Yow rek yaa koy am, keneen ku ko def faux billet la. Nga injecter de l'argent dans cette société. Xaalis signature la, signature la bu ñuy permettre man ma yor billet bi, jox la ko, nga jox ma bouteille ndox bi, ma naan ci, faj ci sama soxla. Ma jëlaat bouteille boobu noonu, jaay ko jaaykatu ngadaa bi wala recyclage bi, mu jëlaat bouteille boobu, mu defaat circule. So donc xaalis signature la, permis la, benn cachet la bu lay permettre nga am accès ci benn produit. Ki la jox produit boobu noonu amaat accès ci xaalis boobu, xaalis bi wër, mu mën noo dimbali, mën noo jëlee ci ndóol. Donc gouvernement bi su ñu amee sañ-sañu gis yeneen buntu wala yeneen bailleur wala yeneen banque yu leen mën a lebal xaalis, d'autant plus que xaalis ñoo ko moom, parce que ñoom li ñuy ñëw en retour, li nga leen di fay ak li ñuy am ci yow moo ëpp fuuf li ñu lay lebal. Mais xaalis pour faj lan wax? Pour faj kii la, pour faj gàcce. Noo mu yow sa dëkk mënoo yor alal ba pare mënoo am ku la certifié wala ku la garanti. Xoolal Sonko ak Jomaay, su ngeen mënee dem naar yeeg chinois yeeg turki yeeg fu ngeen mën a dem, ñu jox leen, dem leen ñu jox leen, ngeen indi, moo gën, parce que nit ñi bu nu lekkul naanun dan naan tekkiwu leen dara de. Ñi fi toog naan leen dette laak dette cachée laak dette empruntée laak yooyu noonu, seen xalaat lañ joxe.
Jërëjëf. Kon amati na solo ci gis-gis ak njàngat googu nga ci am. Mais beneen point bi tamit mooy sur le plan politique, ci 2 at yi mu mel ni lu kenn fooguloon mbaa lu kenn yaakaarul woon ci li nu gis am maa sax ñeneen yi gëm nañ dil laam du dil waaye.